Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey nag dañu dikkaat ci li nga xamante ni mooy émission bi nga xamante ni yéen a ko bëggal seen bopp, te heure bu ñu ko defee ci kër gi mu neex leen lool, ngeen di ko déglu, di ci jàngatee, di ci jëlee njariñ. Tey dañoo dikkoon ci jeeg yi nga xamante ni seen borom kër yi dañuy teel a yëg seen bopp, maanaam dañuy gaaw a yëg seen bopp ci kawlal bi. Léegi nag ñoom du ñu jéem a xam lan moo waral loolu. Te góor gi nga xamante ni day gaaw a yëg boppam, ñett da koy def. Bu fekkee ni daf la bëgg, daf la bëgg bu baax a baax, daf la bëgg bëggeel gu ëpp, kooku day waral bu ngeen di am rapport day gaaw a yëg boppam. Bu fekkee dafa tukki tukki bu yàgg ba soog a ñëw, loolu da koy waral. Bu fekkee ni dafa xiif, loolu da koy waral. Kon jigéen ñi war nañuy bàyyi xel bu baax a baax di toppatoo seen borom kër yi ci côté gu nekk. Toppatoo nag dafa bari ay façon, parce que góor boo ko yoree war ngay xool mi ngi xiif, mi ngi mar, ba xam ay yéreem set na, di ko toppatoo ci côté yu nekk. Te sama mbokki jigéen ñi, ci ñi ma ko war a wax, dafa am ñoo xamante ni seen toppatoo dafa des. Te góor buñ ñu leen di jox pour ñun ñu leen di toppatoo bu baax a baax ci côté yëpp moo ko tax a jóg. Yaa ngi dégg, góor war nga koy càmbar, di ko xool, lekk na, naan na, ba xam tilimut, loolu lépp war nañ koy xool. Mais sama mbokki jigéen, ci ma ko sañ a wax, loolu lépp duñ ko bàyyi xel. Te bu fekkee ne ci côté lal bi dafa sooxee, dañuy nekk di dikkale waa kër gi, wala sax ñu amal seen borom kër ay problème. Te defe naa loolu du ko jar. Góor das koy toppatoo ni ñu ko war a toppatoowee. Ay ja, kon foofu la ñuy jaar yëkkati suñu jataay. Comme ni ma koy waxee saa su ne rek, kan leen ko mën ak yéen du changé. Bye bye, lii lañ leen indiloon tey.